Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziaraat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di nuyu kullum kuy safoo Major TV rek, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar, di jox sa wàccuwaay. Tey ñu seet si un grand champion xam dañ ko doon gis si simple bi li ëpp doole nag. Tey ñu sax bi ñu ñëwee fii nag, fekk naa fi benn grand frère boo xam ne lambu da kaa yàgg a bàyyi xel, muy grand Laye Ndiaye. Grand Laye, grand Laye, ñëwal toog fi ñu waxtaanaale. Grand Laye, faa nga ñëw. Aldemba, nuyu naa la.
Fay naa la.
Nga tey?
Tey a ngi nii rek, sant Yàlla bu wér.
Mais Aldemba dama ko bëri la wala dafa juddu fekk ngeen si ginnaaw bi nga nuyoo?
Ah, noonu la demee. Man moom bëre moom, wax fa dëgg Yàlla moom dama kaa foo waale quoi. Depuis may doon xale ba léegi, instant yi ñuy teg fii ay moham sa ay paquet biscuit.
Mu xam si teg nañ lu mbër gën a mën a bëgg.
Waaw. Noonu la demee, bi ñu nekk booy loolu la ñu daan tegal fii si tefes gi, ñu si rey suñu bopp.
Kon fii nga njëkk a déparé?
Fii si tefes gi fii ñun moom ay xale tefes lañ, fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, fii lañ màggee, suñ lépp tefes gi la.
Lan moo indi turu Aldemba?
Aldemba mooy Balde bi rek, xam nga dañ ma doon woowee Balde. Balde boo ko jëlee dëpp ko mooy Aldemba, turu kàll la rek.
Turu Kàlla.
Sama benn ami bu ma bokkaloon classe moom ko doon woowee quoi, ba far tur bi law ma def ko turu làmb.
Wóor na nga ñëw teg ñu si gaal yi, kon dafa mel ni Aldemba dafa miin gaal.
Waaw, man moo laa si géej laa yëngu, bi ma doonee xale ba léegi damay dem géej. Des fois bu làmba yi commencé nii rek laay pause, commencé dugg si àll beex yooyu, mais bu dul loolu moom géej mooy suñu métier quoi, amuñu beneen métier bu dul géej.
Si àll bi fan nga ëpp li nga dem compétir?
Compétir ba tey jii nag muy loolu, booru ndox gi ba tey jii laalaguma ko, mais xam nga rek mi loolu depuis daaw géej yëpp mi loolu dama amoon ay problème kayit, sama licence ren gi la génne, te ren gi tamit mi loolu am na benn lii nii bu ma daboon ba tax na jotuma génne. Tey jii ba ren gi bay xool 5 sorties laa def.
Ren dem nga cinq sorties, fan ak fan ak fan?
Ma xool dem naa Iba Mar,
Loo fa jëlee?
Ña quart de finale laa fa ñàkk.
Ku la génne? Ku la génne?
Kenn dese naa ko jàpp nag.
Ah,
Ma demaat fële na le 50 jël ko.
50 nga jël si kaw kan?
Bandi 40 numéro 2.
Bandi numéro 2. At fan nga demaat?
Ma demaat Tiwaawan jël ko.
Yaa Petit Sélé. Yaa Petit Sélé nekkoon revanche. Li nga xamoon nga ne revanche la woon.
Non, xam naa ko bu baax parce que bi may paree dem sóor naa loolu lépp. Ñi waaw.
Soo nga ne revanche yaa Petit Sélé. La moo indi woon revanche bi yéen ñaar foofu si Tivaouane?
Moo waaw, dafa doon bëree sama doom day siini am ndam si kawam. Ma ne nag su ma jëlee revanche bi moom incha allahu rabi dama koy yóbbu, mu koy yóbbu la ba.
Est-ce que xam nga ne bu mu mujj Tivaouane foofu si kaw Sidi la ko jëlee woon, moom mu jël poids léger, mag ji jël poids muy Sélé, ñu ñëwaat final waat fa ñoom ñaar.
Waaw, noonu la demee, moo tax ma ko woon ne rek doo lii si la ñëwee ñëw confirmer jël samay suuf ñoom jox ko général Malika mi loolu général jël luuri ma jël lese bi.
Jël la Sélé. Fan nga jëlaat? Fan nga demaat?
Ma xool demaat naa fële mbaaw finalu fa, mais làmb joo mujjuwul yegg, dafa toj.
Mu di yegg nga wàccaat fan?
Ma wàccaat, waaw, ñu fekk ma 5 millions yi, ñu génn ma huitième de finale.
Démb ñu fekk la 5 millions yi. Dinañ ñëw 5 millions yi. Sa diggante Abou Assef lan la?
Du dara moo nag, xam nga combat Bruno ak ordinateur bi boobu ñoom séeréer yi dañoo andi woon ordinateur, ñun boor tefes yi ñoo andi Bruno.
Waaw,
Ah, après nag problème bi foofu la démarré quoi, ñuy tëkkunte ak ñoom.
voilà. Dama laa gis nga ne ko man ak yow yaa ngi fi, maa ngi fi, na lamb dox.
Waaw, mu ngi noonu, loolu laa doon confirmer nag. Man bi ma duggee si làmb ji, Yàlla xam na ne moom rek laa yàkkamti woon, moo tax bi ma ko daanee ba pare làmb ji safatuma dara.
Ndax damaa gis la plupart saa booy dox rek soo jaayoo da jug jaayu.
Waaw, noonu la demee.
Da ngeen bokkoon benn sang bi ngeen di dox.
Mu ngi noonu nag, dafa am wax ju ñu waxante foofu noonu si combat Bruno ak ordinateur bi, moom lañ doon jéem a confirmer nag.
Maanaam su ma déggee sa wax, magam dafa daan sa mag, nga ñëw daan ko.
Waaw, noonu la demee. Wës moom suma mag la, suma grand la. Revanche boobu laa doon jël si waat, moo tax ma confirmer ko.
Yaa Abou Assef bi ngeen soog a daje wala mos ngeen daje?
Ñoo ngi door a daje.
Nga am ndam si kawam. Waaye moom bëri neen nanguwul na dafa daanu, ne arbitre moo ko jox defet, waaye moom daanu.
Non, Yàlla xam na ne man Yàlla tax may wax de. Moom bu fekkee ne moom daanuwul, man Yàlla bu ma amati dara si làmb. Te incha allahu rabbi du benn yoon boobu rek la ñuy daje, del xool dinañ bëkkante waat si àll bi incha allah.
Yéen a ngi si àll bi, maa ngi si àll bi kay.
Waaw, noonu la demee nag. Ibil waaw, ibil say bët di xool.
Fekk naa la Tiwaawan.
Yàlla defagul, amaguma chance génne, mais bu ma commencé génne rek gars yi dinañ xam ne ñoom am nañ problème.
Poids lourd yi si kaw ñeen nga si mos a laalee?
Waa lu si kaw non laaleegu ma seex mbër nag. Waaw, bëri naa seex Boy Faye mu daan ma Boy Faye Arrêt Senghor.
Booy fay fan? Adressé nga. Kon ñëpp ban année nga dugg si li simple?
Lutte simple. Lutte simple ma xool depuis 2017 ah, mais boobu damay bërentu rek, aw ma licence, aw ma dara. Sama licence moom ren gi la génne 2022.
Nga ñëw nga def si cinq sorties, ñàkk ñaar.
Ren def naa quatre final.
Quatre final. Fan ak fan nga final?
Final naa Bargny gi benn nag max sama benn copain mu may ko. Final waat Mbaaw, làmb ji yàqu. Mu final waat fële na le Tiwaawoon, final waat 50 ak quart de finale bi woon fële Dakar.
Est-ce que fi ñu toll nii nag jotul nag nga yëg poids lourd wala?
Ah.
Jotul nga yëg poids lourd?
Non, poids lourd des na, bàyyi ma toj raw gàddu yeeg la se door a dem lourd. Wañña boo gis rek benn la
Fi ñu toll nii nekk bu dee ko lese.
Ah.
Bu dee ko lese fi ñu toll nii.
Non, maa ngi si lese bi sax, mais instant mi loolu dama bëgg a toj raw gàddu bi tasar yéeg lese dem lourd.
Dem lourd. Nga jàpp ni ba lourd yi doo leen sonal comme ni Cheikh Tidiane ñaar di leen def.
Non, mi loolu gars yi instant bi moom su ma dalante ak ñoom mën nañ am dara, mën nañ sonalante, mais su ma gënee yokk doole gisuma ku may taxawal si ñoom ñooñu.
Kon ñii nii mën nañu am si kaw Aldemba dara. Kon buñ màggee, boo màggee tuuti.
Yaa ilaaha, ñoom ñëpp dañuy daw abal ma.
Poids lourd yi poids léger.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Kon mën nañoo xaar Aldemba wàccaat comme dimanche 1 million yi arène Adrien Senghor.
Incha allahu rabbi, na ma gars yi xaar, dinaa wàcc si.
La moo tax Aldemba mu du wàcc si ndox mi?
Non, ndox gi du dara, xëy na sama lii.
Say rawaan ñu jubloogul si ndox mi.
Sama yoon a demagul foofu noonu rek. Incha allah na ma gars yi xaar, dinaa wàcc sa foofu de. Xëy na dafa jotagul rek, incha allahu rabbi.
Maanaam ku si mel ni Cheikh Tidiane Niang, Ngor Ñaax, ku si mel ni Abou Asef at Gandia Fama, ñooñu noonu dafa mel ni laale nga ak Abou Asef, ñooñu est-ce que laale nga ak ñoom?
Non, ñooñu laalee gu ma ñoom, dañuy bokk journée nii rek, mais boobu léegi mbëkkanteeguñu quoi.
Kon daal Abou Asef nga si laale koo xam ne xam nga ko.
Waaw, ak kii Petit Sélé.
Ak Petit Sélé. Ñaar ñooñu nga laale nga xam ne xam nga leen.
Ñaar ñooñu rek laa si jot a laaleegul, xaw ma leen à 100 % non.
Laale nga ak Boy Faye.
Waaw, ak Boy Faye.
Ak Boy Faye. Bëri nga arène?
Non, bëreeguma arène.
Loo xaar?
Non, xaaruma dara.
Kuy ngay daw.
Non, daw ma kuy sax, xam nga licence bi leen la génne, mënoo tëb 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 rek. Lii xam nga rek boo laa dugg si arène bi foog nga wane sa bopp si lutte simple bi. Waaw, dama ko bëgg a toj benn 2 ans wala 3 ans rek yéeg si kaw fekk fa gars yi defal leen bagage.
Tout 2 ans lutte simple.
Ah non, moom laa bëgg loolu yàqu si dara, day gën a yokk succès bi rek.
To nii loolu nga bëgg a toj noonu dina métti de.
Non, du metti, man xam naa li ma doon, xam naa fi ma bëgg a dem tamit, xam naa li ma bëgg tamit mooy lan.